Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Al imaamu al-Ashmaawiyu ci attey koor ba léegi, rahmatullahi alayhi, nee na: wal xaamilu, jigéeni biir, ida xaafat, ndem ragal na mu, ala ma fi batniha, ngaañ ci li ci biiram, aftarat, aftarat, dafay dog, walam tut'im, te du lele. Lele mooy dundal gi ki waroona woor te mënu ko di dundal miskin bés bu ne. Ki ëmbu ragal ne su wooree lim ëmbu am ngaañ, dafay dog te du lele. Waqad qiila, moo ne nees na, tutimu, dana lele. Am na ñu wax ci boroom xam-xam ne dafay lele, waaye liñ sukkandiku mooy du lele. Su ragaloon ngaañ ci boppam tamit dafay dog. Su fekkee nag lor ga mu ragal ci boppam du ko gaañ, gaañ gu demee noona, dagan na mu dog. Waaye su fekkee daf koy gaañ, gaañ gu demee noonu, dafay war mu dog. Wal murdiu, aji nàmpal tamit, ida xaafat, ndem ragal na, ala waladiha, ci ngaañuk doomam, ci loruk doomam, walam tajid, ta amut, man tastajiruhu, ku muy fay mu nàmpalal ko, lahu, xale bi. Man tastajiruhu, koo xam ne dana ko jàpp bajji, lahu, ñeel xale bi. Aw wala am na ko sax, waaye xale bi lam yaqbal, nanguwut, xayraha, keneen kudut moom. Xale bi nanguwuta nampe ci kudul aji nampal jooju nga xam ne benn mooy yaay xale bi, wala moo moom rekk fa sës pour mën a nampal xale bi. Su dee yaayu xale bi, bu fekkee mën na am kum fay, baax na. Su fekkee ne amut kum fay, wala am na kum fay ba gaa, wante xale bi nanguwut kudut moom. Wala kiy nàmpal te aju pay, ndax boobaa xale bi dafay, boobaa moom nàmpalkat boobu dafay nekk bi manzilatil ummi. Moom tamit su fekkee ne su nàmpalul xale bi mu loru, te amul keneen ku nàmpal xale bi ku dut moom, wala xale bi nanguwut keneen ku dut moom, naka noonu aftarat, dafay dog, wa at'amat, waaye dafay lele. Wa kadhalika, naka noonu cheikhu màgget, cheikhu mag, alharimu may aji màgget, nga xam ne attanatut coonoy koor, te laa yukallifu llahu nafsan illa wusaaha wa ala alladina yutiquunahu, la sama borom waxoon, fidyatu taami masakin wala fidyatun taamu miskin. Wa kadhalika cheikhu alharimu, Yut'imu dafay lele ida aftara ndem dog na. Wa mithluhu mel na ni kooku ci lele wara lele man koo xam ne farrata dafa sàggan fi qadaai ramadana ci fay weeru koor xata daxala ba tàbbi alayhi ci moom ramadaanu weeru koor axaru beneen. Weeru kooru ren am naa ci ñaari fan ma sàggan fayuma ko ba weeru kooru déwén dellu si. Xam nga kenn mënta boole koor ak fay ko, da ngay woor ramadan bi ba mu pare nga sooga fay. Bu may fay nag gannaaw weeru koor weneen romb na, bés bu nekk dama cay lele muy pénalité. Wal itaamu lele gi ma la tuddal ci kuy nàmpal ak màgget ak ku sàgganee weeru koor, fi haada ci lii kullihi léppam muddun mooy muddu miñ la tuddal ci leçon wu barak démb bi, leçon bi weesu, mooy sa ñaari loxo bam fees fekk tàllaloo ko bañ tàlli waaye bankoo leen bañ banku, ñu ngi ci diggante bi, loolay mudd. Moom la ñii di joxe an kulli yawmin walis bépp bis yaqdihi boobu waroon na ko fay, yaqdihi boobu dana ko fay. Waaw, ndax kii nàmpal ak ki nga xam ne dafa sàggan kooku dafay fay, waaye màgget nag dafay lele rek waaye du fay. Wa yustahabu des na sopp li saimi. Waaw, aha, ma ne kii nàmpal kooku dafay lele fay, ki sàggan kooku dafay lele fay, waaye màgget mi nga xam ne màggata ko tere xoor dafay lele rek waaye du fay. Wa yustahabu des na sopp li saayimi ñeel aji woor kaffu lisaanihi fekk làmmiñam ci wax yu amul njëriñ kay, waaye waxuñu ne dañu sopp mu fekk làmmiñam ci wax joo xam ne dafa xaraam, ndax loolu soppuñu ko, dafa war. Soppuñu nga fekk sa làmmiñ ci lu xaraam, waaye dafa war nga fekk sa làmmiñ ci lu xaraam. Wa sopp nañ tamit taajilu qadaai ma fi zimmatihi, taajilu qadaai ma gaawee fay la nga xam ne fi zimmatihi mi ngi ci baatam min as-sawmi ci koor, wa tataabuuhu ak toftale ko. Dama am 6 fan yu ma wooru ci weeru koor wi, bu weeru koor wi jeexee nu mu gën a gaawee rekk moo gën ci ma fay ko. Bu ma koy fayit li gën mooy ma toftale ko, woor leen ndoor ñoom ñëpp. Su ma wooroon weer wu nekk benn fanit mu doy, waaye su ma leen gaawee fay te boole leen woorandoo moo gën. Moom la wax ne sopp nañ ko. Wa yustahabu des na sopp sawmu yawmi arafata, woor bésub arafa, li gayril xaaj ñeel koo xam ne du aji aj. Kuy aj nag bés boobu dañoo bëgg mu am kattan yendoo ñaan ba jant so, te koor mën na ko lompañal, moo tax dañ koo sib mu woor. Ki nekk arafa ci aj du woor arafa, ki newul arafa nag sopp nañ ci moom sopp gu feddaliku mu woor, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ko woor danañ ko baal bàkkaari at mi weesu ak at mi jublu si. Wa sopp nañu sawmu ashri dhil xijjati, woor Fani tabaski dañ ko tuddee noonu majazan, waaye soppuñ 10 fan yi, juróom-ñeent yi lañ sopp, ndax bésu tabaski kenn du ko woor. Waaw, 10 fan yooyu la yonentu sallallahu alayhi wasallam wax ne jaamu ca Yàlla moo gën, maanaam amul jenn jaamu Yàlla ju gën jaamu Yàlla ci 10 fan yooyu. Moo tax 10 fan yooyu ñoo gën ci at mi, ni nga xamee ne 10 guddi yu weeru koor yu mujj ñoo gën ci guddi at mi, ndax 10 fan yi jaamu Yàlla amu ci at mi bés yu mel ni ñoom ci yiw, ci jaamu Yàlla ak ci yool. Moo tax sopp nañ loo ca mën ci jaamu Yàlla, y compris weer, y compris koor, waaye ba mu des bésu tabaski bi nga xam ne nag moo ca gën. Moom am na yeneen jaamu Yàlla yuñ cay def. Wal muharrami, ak woor weeru tamxarit. Boo mënee woor yépp nga woor ko, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na gën ci koor gannaaw weeru koor mooy weeru Yàlla wi ñuy wax tamxarit. Soo ko mënut nga woor au moins juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. Wa rajabin, rajabit sopp nañ ko ko woor. Wa shaabaana, ak baraxlu. Rajab mooy la ñuy wax maamu koor. Rajab man mooy maamum koor wala ndeyam koor ci wolof, ndeysaan. Mooy weer wi jiitu baraxlu. Maamam koor wa ndeyam koor, defe naa ndeyam koor la, mu ngoog. Wa shaabaana, ak baraxlu mooy weer wi jiitu koor topp ci. Rajab moo jiitu, shaabaan topp ci, weeru koor topp ci. Mu ne weer yooyu yëpp sopp nañ loo ca mën nga woor ko. Waaw, loo ca mën. Lu tax? Ndax shaabaan giñ sopp nga woor ko, yonentu sallallahu alayhi wa sallam daanut o woor ba mu jeex, ni ko ndey Aysatu nettale ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mosta woor wenn weer ba mu jeex. Waaye borom téere bi daal moom nee na sopp nañu nga woor tam xarit soo ko mënee, rajab, shaabaan, xanaa boog nga woor la ci ëpp bon. Wa sopp nañu woor, sopp nañu wa thalathati ayyaam, ay wa sawmu thalathati ayyaam, 3 fan, min kulli shahrin, ci bépp weer. Wa kariha, sib na nag, malikun malik, an takuna, ba mu nekk, albida, 3 fan yu weex ya, li firaari yi, ngir dawam, min tahdidi, ci daytal. Waaye am na ci borom xam-xam yi ñu ne wax ji daal wérul ne Malik ko wax, ndax hadis yi ci wàcc. Waaw, gaayatu ma yuqaalu mooy Malik jotul hadis yooyu, te loolu lu sori la, wax ju sori la, ndax wa kada, naka noonu, kariha, sib na moom Malik, siyaama sittatin, woor 6 fan, min shawalin, ci shawal, maxaafata an yulxaqaha wala maxaafata an yulxiqaha, loolu la waroon a bind, maxaafata an yulxiqaha, ngir ragal aji woor ji wala ngir ragal yégal ko aljaahilu, aji réer bi, ramadana, ci weeru koor. Maanaa toftole 6 fan shawal ci weeru koor, loolu mooy cibeel gi. C'est-à-dire ñu wori rek, bés ba ca topp nga tàmbali woor 6 fani shawal. Mu ne lu tax? Dañuy bañ jaayil bi foog ne ci weeru koor la ba boole ko ci, te daanaka Li Malik doon bañ bu dee moo ko bañ am na, ndax am na ñoo xam ne juróom ñaareelu fanu wori moom la ñu def léegi iidul abraar. Maanaam bu ñu wooree juróom benni fan yi gannaaw iid, juróom ñaareelu fan ba ñu def ko feet, def ko tuddee ko iidul abraar, feetu ñu baax ñi. Benn borom xam-xam mu ne déedéet, iidul fujjaar yi la tudd, ndax yoon yoonalu ko. Mu mel ni kon li Malik doon ragal mi ngi fi. Waaye su fekkee nag borom daf koo nëbbu nag, ndax moom ku ñuy roy la, wala bu fekkee ne borom xam na ne duñ foog ne ci la bokk, te loolu daanaka dëñ na, xam nit ñi xam ne bokk ci weeru koor dëñ na, kon cibel ga dafay dëñ. Ala kulli xaalin, xadis moom wane na ne ku ko def, ku woor weeru koor toftal ci juróom benni fani shawal, mel na ni woor nga jamono. Ndax weeru koor mu ngi mel ni woor nga 10 weer, juróom benni mu ngi mel ni woor nga 2 weer, ndax bés bu nekk 10 fan dafay nekk juróom benn 10 fan, ndax al xasanatu bi ashri amthaliha. Niki 3 fan yi ñu waxoon, ku woor 3 fan ci weer wu nekk mel na ni woor nga sa dund gi yëpp, ndax fan bu nekk dañ koy fay au moins fay gu tolloog boo wooroon 10 fan. Maanaam xasana mbaax gu nekk dañ koy multiplier par 10. Looloy mbaaxu Yàlla, te looloy li gën a néew kat. Waaw, dafa mel ni nit dana laajte fan yu weex yi ñooy lan, ñooy yan. Mooy bésu ñaar, bésu 13e jour, mooy lan ci wolof? 13 fan, fukkeelu fan ak ñett ak ñaar ya ca topp. Maanaam 13 fan, 14 fan ak fukkeelu fan ak juróom. Yooyu guddi gi ni muy ni bëccëg di leeree la guddi gi di leeree. Buy jant di balaa jant bi di soo rek weer wi dugg si, balaa weer wi di suux jant bi fenk. Moo tax ñu leen tuddee 3 fan yu weex yi. Wa yukrahu, nee na dees na sib dhawqul milxi, mos xorom, li saaimi, ñeel aji woor. Kii dafa togg di xool ndax xoromam saf na wala safut. Su fekkee ne amul keneen ku ko ko mosal te mu ragal yàquk toggam, duñ ko sib. Su fekkee nag am na ku ko ko mosal koo xam ne koor waru ko, bu ko mosalee boppam, foofu la cibel gi nekk. Fa in faala, ndem def na dalika loolu, wa majjahu, mu yebli ko, walam yasil, te àggul, ila xalqihi, jëm ci puutam, minhu, ci xorom sa, shay'un, dara, fala shay alay, déet dara di ko war. Déet dara di ko war nag du ci karahatu, waaye déet dara di ko war ci fay, maanaam fay waru ca. Su ko mosee nag daal di ko tay wann, kooku moom kooram yàqu na. Wa muqaddimatul jimaa'i, way jiitu booloo, maanaam way jiitu li ñoo tuddee intercourse, makruhatun, luñ sibla, li saayimi, ñeel aji xoor, kal xublati, niki foon, foonante ak foon sa jabar mbaa sa jëkkër, dañ ko sib ci koor. Wal jassati, ak lambatu, wa nadari, waaw, lambu sa soxna yooyule, wa nadari, ak xool, al mustadaami, bay aji sax, maanaa yàggal xool ba, wal mulaabati, ak fooxante, foo ngay foog sa soxna wala sa borom kër. Yii yëpp dañ ko sib keñ in ulimat, nem xameef na, salaamatu, mucc, min dalika, ci loolu. Maanaa ki nga xam ne mi ngi koy def mag la, moom moo gën a mën a téye boppam.
Xam nañ ne du ko yóbbu fenn fi, boobaa lañ ko sib. Wa illaa bu fekkee nag waa ji ndaw la, te ndaw kat lu yëgati ndawam ak bànneexu sëyam dafa yomb ba mën naa saaraan. Su fekkee ne xamuñ ak muccam, xaruma mu xaruma xaram alay ci aji war ji dalika loolu. Lakinahu waaye li fi nekk nag, in amza, su defee benn ci yi ba génnee maniyu, min dhalika ci sababu lenn ci way jiitu sëy yi, ni ki fóonante ak làmbante ak xool gu sax wala foonte, te xamoon na ak mucc waaye mu def ko ba mas yu faali, war na ko alqadaau fay faqat kot. Wa in am naa, su fekkee nag dafa génnee maniyu, faali war na ko alqadaau fay wal kafaaratu ak kafaara. Waaw, su defee benn ci yii ba masiyu génn ca, dafay fay kot. Waaye su ca maniyu génnee, fa alay daf koy way alqadaaw, daf koy war alqadaaw fay wal kafaaratu ak kafaara. Borom sarxa bi ne wa in lam yudim, wa in lam yadum illa anna istidamatahu, illa in istidamahu, xanaa la bëggoon wax, yalzumuhu alqadaau wala kafaara wa alayhi alkafaaratu. Aha, in istadama an-nazar, dafa bëgg a wax ne rek su continuer di xool xool boo xam ne ni xoolu maanaam xam nga ki nga bëgg nga ko koy xool yenn xool yi moom tabarkalla, xool ba yàgg ba mu maniyu, nee na dafay fay, dafay kafaara. Wa qiyaamu ramadaana mooy masala mi mujj ci téere bi. Naafile weeru koor mustahabun luñ sopp la, muraghabun fiihi luñ xemmem loo ci moom la. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, ki Yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam, nee na moom la yónni ci ñun ba léegi sax di waalamu anna fikum rasulallah, yi waxin la rek, alayhi salaatu wasalaam. Aha, waaw, mu ne man qaama ramadaana, képp ku taxaw ci weeru koor ba def ca salaatu tarawih. Tarawih lañ koy tuddee, lu tax? Ndax rakk ye ñuy guddal ak noppalu ga ñuy noppalu ca diggante ba, ñu tuddee ko tarawih. Man qaama, ku julli na ramadaana weeru koor, imaanan ngir gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm ne yool biñ ci dige dana ñëw, waxtisaaban ak def ko ixlaasan lillahi tabaraka wa taala, wala ixtisaaban lil ajri, aw maahuma, bal maahuma, bal maahuma. Képp koo xam ne dafa def, dafa taxaw, dafa naafile weeru koor, guddi weeru koor yi, ngir gëm Yàlla ak sellal ñeel ko ak wutum pay, xufira baaleef la woo ñeel ko ma taqaddama min zambihi, li jiitu ci ay bakkaaram. Waaw, ñëw na ci riwaayatu Ahmad wa ma taaxara, ak li ci mujj. Yal nañu Yàlla baal way jiitu ak way mujj ci suñuy bàkkaar. Mu ne wa yustahabu, dees na sopp nag linfiraadu wéet bihi ak moom, maanaa yow kottu nga def ko ci sa kër, sopp nañ ko illam tuattal, ndem yuqa, ndem deesu yuqal. Waaw, in lam tuattal, ndem de duñ yuqal almasajidu jàkka yi. Maanaa yow da ngay ku xam ne dañuy roy ci yow, Soo demut jàkka, ñu bari dañuy jàpp ne ah kon de dem jàkka moom demeewul noonu. Boo demut jàkka ñu bari du ñëw, yow bëgguñu nga defee ko sa kër. Su fekkee it boo nekkee sa kër di nga am cawarteg def ko, mën nga ko defee sa kër. Su fekkee soo nekkee ci jàkka ji ci ngay ëpp cawarte, soppuñ nga defee ko sa kër. Mu mel ni ci bii jamono daal ku mën defee ko ci jàkka ja moo gën. Ndéem mucc na ci yooyu ñu wax. Yu mel ni ngistal ak yëpp daf cay dugg. Waaye ñaareel defee ko ci jàkka dafay ëpp cawarte. Fii la borom téere bi yem. Ñu àndoon ceeg yéen ci tàmbali ba tey ñu koy tëj. Yal na Yàlla boole ci suñu mbir ci biir ak ci biti, yu ñu mën a wax ak yuñ mënta wax, defar ko ci zahir ak ci baatin, ci àdduna ak ci àlaxira. Sénégal élection yi cooli bari na ci, Yàlla na jàmm rek am, ki gën ci Sénégal Yàlla jox ko Sénégal. Gannaaw téere bi jeex na nag, incha Allah daañ ubbi groupe bi niñ ko diggee woon. Xam naa dinañ ci waxtaan ak suñuy collaborateur. Jort na lool suba ñu ubbi ko incha Allah ci talaata ji, ngir mbokk yi bëgg participer bu fekkee am nañu ay question wala ay proposition. Yàlla buñ gis suñ bopp ci dara, yal na suñu àdduna di Yàlla, suñu diine di Yàlla, suñu biir di Yàlla, suñu biti di Yàlla. Yàlla na Yàlla may ñu boppam abadal abidina, boole ñu ci xulafaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xulafaa Cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiallahu anhu, barkeel suñu mbir yëpp yëpp. Nee na wallahu Yàlla daal aalamu mooy aji xam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq alhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Salaatan tucarrifuna biha iyyah. Amin ya rabbal alamin.